Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi altayibiin altahirin, wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddiini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke moo teew si waat ci ëttub As-Samadiyya te émission yiñ fii def aju ci safar As-Samadiyya, muy émission yi nga xam ne mi ngi aju ci bis bu tedd bu màgg boo xam ne liñ am ci lañ ko amee, te dogoon ko nag bis boobee duñu ko am, muy bisu màggalu Tuuba. Ñu ci fàttaliku jàmbaar ju mag def fi lu rëy, defin woo xam ne amut ndend, amul ku ko cay toppandoo, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci saaxibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ci teg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Dellu siwaat jagleel ab nuyoo ak ziyaar al Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbakke radiyallahu anhu. Waaye di siyaar it bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci internet yeeg télé beeg rajo bi fu ñu mën a nekk, ba ci WhatsApp yeeg yeneen yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñi ngi woon nag démb ak yéen ci rafet jikko, ndax jikko ju rafet moom la sun borom tagge woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba it lim def lépp muy jëmi boppam ja, muy yoon wi mu rëdd, mi ngi ko aj, tënk ko, tabax ko ci jikko yu rafet. Kon nag dañuy daal dugg ak yéen ci ñaareelu émission bi. Ginnaaw bu ñu leen waxe woon ca la wees ni leen jikko ju rafet mooy fondement bi diine, tabax bu nekk nag ma ngay kawee ci ab fondement am, waaye ma ngay dëgër it di garanté ci ab fondement am. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee dafa woote jëme ci jikko ju rafet wala jëme ci jikko yu rafet. Ndax lan? Nit mën naa ñàkk niroog moroomum nitam lu ne ba mu des jikko ju rafet. Aada mën naa ñàkk niroo, aaday kii du aaday kee, moo xam ca wax ja la, moo xam ca jëf ja la. Waaye jikko ju rafet ja nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mën naa royaat bët frontière yépp, bët giir yépp, bët waaso yépp, bët làng yépp, ba dikk ci koo xam ne digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam distance bu yàgg la, bu soree la ci jamono fatra zamaniya bi ak makkaaniya bi yépp, muy jamono yonent ba sore na ak jamonoom, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sore na ak dëkkam, waaye teewul jikko ju rafet ja day rañaan, di gont, di yokk, di jéggi ay frontière ba fekk ko ci dëkk ba mu nekk, ne ko may jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne aada yi danañu wuute, waaye sunna du wuute. Aada yi danañu wuute, waaye jikko yu rafet yi duñu wuute. Lay baax fa arabiya mooy baax fa tubaab ya, waaye mooy baaxit fa nit ñu ñuul ña bi sifa amma. Moo tax kon ñu ne kon asaasu diin al xuluq, li fonde diine mooy jikko. Boroom xam-xam yi nag dañ ne jikko mooy lan? Jikko rek buñ ko waxee nag àggaguñ ci ju rafet ji mbaa ju ñaaw ji, waaye jikko rek.
Melo la woo xam ne dafay nekk ci biir doomu aadama moom jikko. Lan mooy bind nag? Ñu ne bind mooy melo woo xam ne dafay feeñ ci kaw doomu aadama. Kon xalqan wa xulqan. Alxalq mooy luy feeñ ci kaw, alxuluq mooy luy nëbbu ci biir. Alxuluq moom muy nëbbu ci biir nag mooy jikko. Alxalq moom mi nga xam ne mooy feeñ ci kaw nag mooy bind. Moo tax ñu ne kon jikko melokaan wu sax dàkk la ci biir bakkan. Jikko moomu nag mooy transféré wala mooy yónnee wala mooy wone moom jikko jëfi nit ki. Nit ku nekk ni nga jikko woo ni ngay jëfe. Ni ngay jëfe nag jëfin woo xam ne doo ko tey. Nit jikkoom daf koy commandé ni temps di commandé nit. Bu tàngee mënoo fexe ba liw, bu seddee it mënoo fexe ba tàng te defoo benn activité bu lay tàngal. Kon jikko moom day ñëw rek ci mbetteel. Buñ nee day ñëw ci mbetteel nag, jëpp jëf jum mën a doon bu jógee ci jikko, borom du ko plan, du ko xalaat, du ko naaslu, day seet seet rek def ko, ñu ne noonu da la diw mel. Loolooy jikkoom. Kon jikko moomu nag dañ koy séddale muy ci ñaar. Nit mën naa jikko woo jikko ju rafet, moo tax lii ñëw ci moom te du ko tey di lu rafet. Nit jikko woo jikko ju ñaaw, lii dikk ci moom du ko tey muy jikko ju ñaaw. Waaye kon daal mbirum biir la moo xam ne buy dikk day bett boroom, te nam war a mel lay mel, boroom du ko tey. Mbokk yi, loolu waral na kon Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, fitra bi ko suñ borom defal muy fitra salima, muy bind bu mucc ayib ci melo wax, ca jikko ja, ca defin wa, ca waxin wa. Ñu fekk moom ba mu wóoteegul ab tariqo ci la doone woon koo xam ne ña ko xamoon ca yooyu jamono ñëpp xam nañ ne bu fi yàggee dana am lum dooni, ndax lii ñu gis muy génn ci jëmmam ju tedd ji ci ak laabiire jëm ci jaam ñëpp, waaye boole kook sàmm ci anami sàmmin yépp, waaye boole kook iqbaal kulli yi muy jëm gum jëm ci boroomam ci lépp, ba muy gone ak bi mu nekkee ak digg doomu. Loolu moo waraloon mag ñi xam ne kii bu ëllëgatee dana doon dara. Ndax lan? Jikkoom ji koy commandé ci biiram, fi mu ko ñor di jëmee fa la gaa yu baax yépp jëmoon. Loolu teel nañ koo xam ba teel koo joxañ baaraam, xam ne kële day du keneen. Kon sëñ Tuubaa amul moroom ji, buñ ko xoolee nun ñii koy wax dañoo fekk fi mu ñàkkee moroom, waaye am na ñu foogoon ne amut moroom bu yàgg a yàgg, ndax seetlu guñ seetlu ci moom jikko yoo xam ne xam nañ ne ku ko am ku nekk doo am moroom. Moo tax bu seyri naan alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaau. Mu ne yonent bi salaa sallam miin na yii, ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy toppee Yàlla, tabam koy miin ndaw la, mooy xaleel la. Da caa teg ne nag képp ku nar a baax itam nag da ngay teel a jël yoonu Yàlla wi nga xam ne mooy jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla ak ragal Yàlla. Ku nar a baax ku nekk noonu ngay mel. Loolu day mel ne bayit woowu boo ko nattee ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, amutug ndaw, amutug diggu, amutug mag. Bi mu jógee rek nam mel ca njëlbéen ga, na la mel ca digg ba, na la mel ca mujj ga. Kon moom boroom jikko yu rafet la yoo xam ne musta jaar ci yeneen jikko bañ ne daa màgg wala daa jàng wala daa xam wala dara, déedéet. Fitra la, mooy loo xam ne Yàlla daf ko bindaale, mooñaale ko ko, muy loo xam ne taqali ko wut ak moom benn yoon. Ku mel noonu nag bu ñu koy jàngat bokk yi, damaa defee ne ku meloon noonu rek, ku ko xamoon fenn rek, donte woowu la, donte jotewu leen dara, war ngaa jéem a jote ji ak moom dara, te mooy nga jokk ko te Yàlla rek tax, xam ne kii kat wax dëgg Yàlla ni sun borom bëgg doomu aadama yi mel, mel na na.
Moo tax moo waxoon ci émission bee weesu ne sëriñ bi amul tache noire, amul lenn luñ naan ko dañ koy faxas, déedéet. Léppam jawhar la, léppam or la, léppam jamaa la, amutub rax. Te kat yonent bi saa sallam ne woon na: athqalu ma yuudacu fi lmizaani yowma alqiyaama alxuluqul xasan. Li gën a diis ci lu ñuy teg ci balance bis pénc mooy jikko ju rafet. Kon nag suñ émission yi di ñëw daañu leen faram-fàcceel jikko yu rafet, incha allah rabbi. Seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.